Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bokki site internet bu Kamal SN TV. Ñoo ngi nii buntu Jama Fara di tertu ki nga xamante ni mooy alxalifa Cheikh Baye Awal. Ñoo ngi nii ak Mohamed Nasir. Sëñ bi, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Dafa mel ni yéen dafa ngeen def benn convoi bu mag a mag a mag.
Waaw, ñu ngi lay fay, Cheikh Ibrahim. Dañoo def benn convoi boo xamante ni ñun waa Madina Baye Dagg Balla ñëw si dëkk bu ñuy wax Njama Faara. Ñu ngi nii taxaw si buntu dëkk bi.
Dëgg la.
Di tertu ki nga xam ne nii mooy Mawlaay Cheikh Baye Al Khalifa. Xam ne nii Mawlaay Cheikh Abdou Barham liggéey na liggéey boo xamante ni wallahi képp ku nekk xam nga ne mbiram mi day gën di neex, di gën di yokku ba Mawlaay Cheikh Baye Awal fi mu toll nii mu ngi bind sàqam baay mi ci xëy ba léegi mu ngi tourné. Nee na du xañee ji fenn, du xendu fenn fu dul Madina Baye Dagg Balla. Moo tax ñu def benn convoi nii, ñëw ba buntu Njama Faara di xaar pour mu génn, ñu jël ko yóbbu ko Madina Baye Dagg Balla. Cheikh Abdou Barham papa moo ñu tudde woon Daggay Faydu. Bi mu koy ñaan boobu mu ngi ci xafru Mawlaay Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Cheikh Baye Awal ñëw tuddee ñu Madina Baye Dagg Balla. Te dañuy ñaan Yàlla Madina goog noonu siiw ba ni Madina Baye Kaffrine ak Kaolack siiwee, Madina Baye Dagg Balla fépp boo xamante ni faydu bi yegg na fa, ñu ngi ñaan ci Mawlaay Cheikh Abdou Barham Madina Baye Dagg Balla yegg foofa. Kon loolu moo waral convoi bi ñu ñëw fii si buntu Njama Faara di tertu suñ gaynde gu mag gi. Xam ne al waladu sirru abbi la alquran la arab wax. Nee na al waladu sirru abbi, boo ko déggee mooy doom mooy secret baay. Kon mën nañuy wax ne Mawlaay Cheikh Baye Awal ñaari mbóot la boole, bu papam bi ak bosam bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Moom nag damay faral di wax gars yi na leen Cheikh Baye Awal xayam gi sax ñëwagul, li Cheikh Abdou Barham desaloon tuuti moom lay jël nii, waaye kër bu demee ba mbiram ñëw rek adduna yëpp dinañ ko gën a xam. Kon ñu ngi xemale foofu Cheikh Ibrahim, di kontaan si yéen, di ñaan si seen site bi Yàlla na ko bàyyi wilaan fulandi ba yegg foo xamante ni fépp foo xam ne Alfayda yegg na fa, fépp koo xamante ni sib yi yegg nañ fa rek, Yàlla na fa sib yi yegg ci barki Mawlaay Cheikh Baye Awal, di jaay Cheikh Baye Awal Al Khalifa Cheikh Abdou Barham. Sadaqallahu azim.
Waaw, jaageen jëf mbokk yi, ñoo ngi woon noonu ak Cheikh Mohamed Nasir Borane, ki nga xamante ni mooy ndamoo Mawlaay Cheikh Barama. Day bëgg sax ñi ko naan dofu Baye Wilane bi, wala sax nga naan ko dofu Cheikh Baye Awal bi. Loolu boo ko waxee rek xol bi day mujjee tooy. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Jaageen jëf. Wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki site internet bu Kamal SN TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, am kontaan bu wër a wër. Tey nag alxalifa Cheikh Baye Awal mooy ñëw fii Madinatu Baye Dagg Balla ci Saxambaay mi nga xamante ni Mawlaaya Cheikh Abdou Barhama moo ko fi doon def. Ba tey tamit moom ci koy continuer, ndax arab dafay wax naan al waladu sirru abihi. Xalifa baa ngi noonu ci biir oto bi, mooy oto boobu ngeen di seen mu def photo baay bi, ci la alxalifa Cheikh Baye Awal nekk. Waaw, ñoo ngi ni bàyyi ko Jama Faara bëgg dem fii di Madina Baye Dagg Balla. Lépp rek yéen ko mën a seetaane si seen site internet bii di Kamal SN TV. Alxalifa Cheikh Baye Awal mu ngi noonu ci biir oto bi, oto boobu noonu def photo Baye Niass bi, si la alxalifa bi nekk.
Ndamal baay li moo bëgg Baay Ñas, ndamal baay li, ndamal baay li moo bëgg Baay Ñas. Abdou Barhama, Abdou Barhama moo bëgg Baay Ñas. Duñ dañ di la ñaanal, parewuñ loolo, yaa bëgg Baay Ñas. Yaay Abdullahi ci peyu baay bi, Abdou Barhama, siggil nga pee bi, andil ñu may gi, yaa bëgg Baay Ñas. Li kulli ardin qad adayta.
Oto boobu ngeen di seen mu def photo baay bi. Ngi noonu, xalifa baa ngi noonu, alxalifa Cheikh Baye Awal. Waaw, mu ngi noonu, ñu ngi nii di ñëw. Macha Allah, lii rafet na. Ndeysaan, ñu bëgg Baay ngay gis ni.
Seeni fas ñoo ngi nii war naaru góor yi. Waa Madinatu Baye Daga Balla ñoo ngi nii di tertu Al Khalifa Cheikh Baye Awal. Nga gis gars yi ñoo ngi nii takk naaru góor yi, defar ko ba mbaax, ñoo ngi nii war ko di tertu Al Khalifa Cheikh Baye Awal. Nee naa leen lii rafet na, lii mbëggeel rek moo ko mën. Ki nga xamante ni mooy Mawlaay Cheikh Barama, yàgg nañ ko koo defal. Al Khalifa maw al waladu sirru abihi la arab wax, ba tax na waa Madinatu Baye nee na mbëggeel gi day continuer.
Du bàyyi ngir Abdou Barama, sa fay gi leer na, àdduna xam nañ Abdou Barhama. Foo ne ci alam bi ñun namm nañ la Abdou Barhama. Ñun duñ la réere, yow bul ñi réere Abdou Barhama. Ñun bëgg nañ la, yaa bëgg Baay Ñas Abdou Barhama. Iblis xabal ñu ñi xidmal Baay ngir Abdou Barhama. Yàlla jegel ñu man man ci pee ngir Abdou Barhama. Yaay Abdullahi ci peyu baay bi.
Waa Madinatu Baay Daga Balla ñëpp génn nañ, ñu ngi nii, gis nga leen. Wante nag xalifa bi moom ngeen di seen ne si gannaaw, mu ngeen na le di ñëw. Macha Allah, lii rafet na trop. Ah, macha Allah, ndeysaan.
Xubbuka Baay Ñas gindi nga jaam ñi ci xidmal Baay Ñas Abdou Barhama. Dem na ba Fuuta, fóot na seen xol ya Abdou Barhama. Fuuta ak seen xaal ba ki leen ko roose Abdou Barhama. Dem na ba Fuuta, fóot na seen xol ya Abdou Barhama.
Ahmad bii di Kamal SNTV, sëriñ baa ngi noonu si biir. Al Khalifa Cheikh Baye Awal mu ngi noonu. Al Khalifa mu ngi noonu si biir oto bi, macha Allah. Al Khalifa mu ngi noonu, macha Allah, def ab convoi, gaa yaa ngi nii. Khalifa mu ngi noonu. Al Khalifa Cheikh Baye Awal mu ngi noonu.
Abdou Barham, ñin bëgg nañu la Abdou Barhama. Ñin namu nañu la Abdou Barhama. Ñin bëgg nañu la Abdou Barhama. Yaay roose xol yi Abdou Barhama. Ñun gërëm nañu la Abdou Barhama. Abdou Barhama, Abdou Barham, Abdou Barhama, Abdou Barham. Ay Ñas duñ dañ di la ñaanal, barewuñ loolo. Yaa bëgg Baay Ñas, yaay Abdullahi ci peyu baay bi Abdou Barhama. Siggil nga pee bi, andil ñu may gi. Yaa bëgg Baay Ñas li kulli ardin qad adayta xubbuka Baay Ñas. Gindi nga jaam ñi ci xidmal Baay Ñas Abdou Barhama. Dem na ba Fuuta, fóot na seen xol ya Abdou Barhama. Fuuta ak seen xaal ba ki leen ko roose Abdou Barhama. Tuubal nga nit ku weex, mandal nga ay réew Abdou Barhama. Yaa defar